Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellusiwaat ak yow ci sa bind Darsul Yawmi, sa deuxième numéro ci semaine bi. Ba léegi rek mi ngi ak yow ci aadaabu zikri, ci baat bi nga xam ni moom la ñuy wax astaghfirullaha. Baatu astaghfirullaha lan la? Mu ni baatu astaghfirullaha tey boo ko xoolee mooy nit koo xam ne dafay demander, sàkku ñu effacer ay bàkkaaram. Ndax si effacer ay bàkkaaram rek lay sàkku, dina sàkku tamit ñu nëbbal ko ay ayibam si benn tur boobu nga xam ni mooy tur Yàlla woo muy tudd. Kon baat boobu muy tudd am na si istigfaar jéggal, am na si sataar. Kon loo siy dégg mooy képp ku koy wax rek, Oustaz Ndiaga, war nga nëbbal sa morom ay ayibam. Waaye ñun nag tey sunu lépp, ku nekk loo xamal nit rek yaa ngi préparé pour waxal ko ko. Ndax lan? Àdduna bi tey foofu la toll. Kooku nag nga xam ni moom moo lay nëbbal say ayib. Ayib yi maam moo ko nëbb, ayib yi Moussa am moo ko nëbb, ayib yi Omar am moo ko nëbb, Oustaz Ndiaga, ayib yi Daawuda am, Galaw moo ko nëbb. Waa léegi nag kooku di nëbb ayib yooyu, kenn ku nekk bu la weeree ñu xam ni weer na la, ñëpp xamal la. Nga def ba pare mu nëbbal la loolu. Yow doomu aadama ni yow def la lu ndaw, mënoo ko nëbbal yooyu ayib. Kon baat boobu ngay wax toujours muy baatu astaghfirullah, mi ngi jóge nag si baat ba ñuy wax meghfar, muy lan? Baatu sataar. Ba léegi mooy ki nga xam ne rek mooy nëbb ayib yi, mooy suturaal nit ñi. Kooku nag mu ne hamza googu nekk si istighfar, hamza googu ñu koy wax alif. Alif googu lan la si jublu? Mu ni si biir baat bi mu ko dugal mooy mu concentré wu xolam ak xelam, jël xolam def ko si kii muy waxal muy boromam, jël xelam def ko si kii muy waxal muy boromam. Moom moomu di ko wax nag war na bàyyi xel bu baax. Daan nga ko dégg si Sëriñ Abdou, la muy lekk na laab, la muy sol na laab. Bari ki démb dégg ngeen Pambay Mansour wax ko, muy xalifa bi. Dégg ngeen ni mu waxee baatu istighfar ak li muy def si nit, ak boo ko defee ba pare noo war a def. Mu ni Yàlla ku teey la, du nangu lenn lu dul lu teey. Àdduna bii ñu nekk rek, lépp loo fi def te teeyul, nit ñi ngi koy defanteel duñ la ko nangul. Kon Yàlla moomu nag mu dellu waxaat ni loolu ngeen di lekk kon dafa war a teey, fi ngay toog di ñaan dafa war a teey, làmmiñ wi koy def dafa war a teey, xol bi koy def dafa war a teey. Ba pare boo ñaanee ba pare nag nga wóolu li nga ñaan ni am na. Dégg nga maam Seydi Hadj Malick mu ni la waman daa bi fi alal yaqini yu jab bi ma raama minal matini. Kon boo ñaanee ba pare nag mu wóor ni la lii nga ñaan am na. Mu delluwaat ba léegi si yow ak baatu astaghfirullah. Mu ne lan la def? Mooy cause bi nga xam ni mooy dindi njàqare yi ci jaam bi. Cause la boo xam ni dafay leeral dënnu jaam bi. Cause la boo xam ni dafay dindi njàqare yi nekk ci jaam bi ak tiis yi nga xam ni moo nekk ci jaam bi. Kon ni ko góor gi waxee woon, tënkee ko noonu, jaadu na ci kenn ku nekk ñu jéem ko. Du ñu ni kii rek moo ko joxee de, xalifa général la de, déedéet. Njariñu umma bi la, njariñu xeet wi yépp la. Képp kuy dox ci kaw suuf rek boo ko defee xam nga ni njariñ am na ci. Loolu mooy sa deuxième numéro ci semaine bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.